Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñi mas a dégg monsieur le ministre ci nguuru Macky Sall, ñu bari ci ñoom, L'Observateur nee nañu seen yoonu kasa taxaw na. Li tax mooy coowal reddition des comptes yi. L'Observateur mi ko bind teg na ci di ñu wax ne bari na ci ancien ministre yu Macky Sall yi ñu bëgg a falu doonub député ngir tey bu ñu demoon ba war leen a topp ci yoon, mbiri du yombe noone ndax seen immunité parlementaire. Élection législative yi ñu jëm, Le Quotidien nee nañu njaw ma ngi cee desandi xam bin ci waa APR ca Fouta. Alliance pour la République di APR mi ngi ci tension ca Fouta. Journal bi gis ne Fouta gi ñu jàppe woon titre foncier bu Macky Sall tàmbale naa xajam. Firnde li, yéenekaay bi nee nañu mooy kii di maître Malick Sall, ni ñu doxale ak moom ci investiture yi moo tax mu démissionné ci APR ba noppi nag fas yéene boycotté élection yi, du ca def du ca dindi. Point Actu di ñu wax ne bari na ñoo xam ne ay responsable la ñu woon, wékkee woon ci Macky Sall. Tey jii ñu bari ci ñoom tëgg nañu seeni liste fas yéene jàmmarloo ak moom Macky Sall, muy Abdou Karim Sall, di Moustapha Diop, di Maguette Sène ba ci Cheikh Issa Sall. Ku ci nekk ci ñoom liste ba nga tëgg yaa ko jiite. Ki jiite liste Sàmm Sa Kàddu di Barthélémy Dias, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne waa Ànd Liggéey Sunu Réew li ñu bëgg mooy ñu invalider candidature am moom Barthélémy Dias. Mbirum Fatou Ndiaga Diouf la ñu sulliwaat teg ci taabal ji ngir bëgg ko xañ wote législatif yi. Ñoom waa Ànd Liggéey Sunu Réew, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamalit ne seeni pexe bu sottee bëgg nañoo invalider liste nationale bu coalition Sàmm Sa Kàddu. La si ne kay nañu li daloon waa Yewwi Askan Wi ak seen liste titulaire bi ñu tëye woon ci élection législative yi weesu mooy yoot waa Sàmm Sa Kàddu, ndax ay recours yu ñu teg ci taabal yu Conseil constitutionnel di ca diingat bokk Barthélémy Dias ci yooyu les législatif, te ñi ko def li ñu bëgg buñ ko amee, li muy firndeel mooy Sàmm Sa Kàddu gi mu jiite moom Barthélémy Dias duñu bokk ci wote yi. Témoigné nañu kon caaf dina xam ci ñi mu jiite seenub liste, ñu ci mel ne Anta Babacar Ngom, Cheikh Tidiane Youm, Déthié Fall ak compagnie. Ñii journal témoigné gis na ne seenu bokk ci législatif yi mi ngi bëgg a tax suuf ndax Barthélémy Dias mi ñu recours. Ousmane Sonko mi waa Takk Wàllu Sénégal recouroon moom it, Le Témoigné ne nañu déposé na ab mémoire de défense am ngir li gars yi bëgg mu di ñu tere ko bokk ci wote yi loolee bañ a am. Les Échos nañu 10 avocat la Ousmane Sonko jël ngir ñu géreel ko yëf yi. Démb la ñu déposé seenu mémoire de défense. Annulé gi ñuy dégg ci candidature bu Barthélémy Dias, di ko dégg ci candidature Ousmane Sonko, lii Quotidien nee nañu moo tax état major yi ci situation d'alerte ca la ñu nekk jamono ji. Journal Public moom li ko jaaxal ba tax mu xëy di ko laaj di seet ku ko ci dimbali xittali ko ci mooy alliance yi ñu gis ñu tëgg leen ci législatif yi, ñi leen tëgg ba teg leen ci lan lañu ko teg. Ne bari na ay leader politique yu joxante loxo ngir législatif yi, seeni soit kenn comprendre ko, ndax trahison la wala transhumance la wala stratégie politique la. Noonu démb yu doon ay gaayen tey bu ñu tollee ci campagne lu ñuy wax waa koñ bi yii yëppi laaj la yu Public yéen a kay xëy di laaj ci xët mu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, président de la République Diomaye Faye moo fa nekk. Journal bi boole kook du ñuy jottali xibaar bu neex bu jëm ci bourse de sécurité familiale yi. Yéen a kay bi nee nañu ginnaaw ay weer yu ñu ko bloqué woon, Diomaye Faye delloowaat na bourse sécurité familiale yi seeni borom. Réew mi Quotidien di ñu xamal ne moom njiitu réew mi di président Diomaye Faye yemul foofu, ndax plan Sénégal émergent di PSE gi ñoom Macky Sall doon doxe, Diomaye Faye gas na ba mu xóot mu ne ko ca yenkam sul ko, indi beneen référentiel politique publique. Trésor public ak njuuj njaaj fa ndox jëme ci ay seg yu ñu falsifié. Libération mi ngi ñu wax ne que tëgg mafia ba, maanaam cerveau ba, gaañi daaneel nañu ko. Ubbil yéenekaay bi, waa ji doon falsifié seg yi ab agent trésor la bu tudd Mansour Kane. Ay faux cachet la yoroon, da daan bàyyi ma nit ñi wàcc mu dem sàcc ay seg, tamponné leen, toppandoo signature bu payeur général bi, encaissé seg ya damm ci poosam. Journal bi nañu ba ñu ko daanelee moom Mansour Kane daanuwul moom rek, ndax daane laale beneen transitaire bu ñu naan Mali Seck, ndax moom Mali Seck nee nañu dafa jot segub 400 millions bu ñu jaarale ci benn intermédiaire bu jigéen. Jigéen ji ci L'Observateur def na lu ëpp. Ubbil yéenekaay bi, ab aawala bu jël doomi wu jëm sànni ko ci teen. Journal bi nañu ca Yëmbal fa la musiba ma xewe. Les Échos nañu moom aaw bi, bi mu jëlee doomi ñaareel ji sànni ko ci teen bi, xam ne li mu def ëpp na, dafa daw dem Kébémer làqatu ji fa. Doomi ñaareel bi mu tàbbal ci teen bi, Les Échos mi ngi ñuy wax ne liir bu jigéen la bu tolloon ci 14 weer. Li ci gën a yéeme nag mooy moom aaw bi lañ ko tudde woon.
Société.